Merci. Ñu wëyal ba tey waxtaan wi, wax ci mbirum yoon ba tey, waaye bile yoon mu dox ci diggante wala bokk lu jëm ci mbirum ki nga xam te mu di Ardo Gningue, di ab activiste. Moom mi xam ngeen ne fan yi lay weesu yëpp ñu ngi doon wax ne xëy na yoon ne ko soxla woon te tegu ko woon gët. Moom mi lee daal dina kon génn leeral, wax ci li nga xam te ne moo di ca mbir moomee. Mu xamle sax ne ni ki ëllëg ci altine ji, bu soobee borom bi, fas yéene na daal di dem wuyu ji bu 10 heures jotee foofee nga xam te ne moo di ca cybercriminalité. Waaye nag am na si loo xam te ne moom la si daal di wax, mooy moom lee du kuy daw te également musul jéem a daw ngir jéem a raw li nga xam te ne moom moo di justice. Mu teg si ne également am na yaakaar ne ci mbirum 1000 milliards yi nga xamante ne compte bi Ousmane Sonko waxoon ne te mu porté woon ci plainte, moom mi lee di Ardo Gningue, am na yaakaar ne ci lañ koy daal di déglu. Waaye daal dina wax sax ne moom yëkkatiwul benn saaga jëmale ko ci benn doomu aadama boo xamante ne day yeewoo fii ci réew mi. Ba noppi également di artu nag ne ci mbirum wérgu yaramam lépp gongo, maanaam amul dara loo xamante ne da koy daal di jàmbat jamono ji, te ëllëg buñ ko fa daal di téye également, lu ko fa dal ci wérgu yaramam boobee, moom ko mu ci tenir responsable mooy ki nga xam te mu di Ousmane Sonko. Daouda, sa jàngat par rapport ak leeral yooyu nga xam te ne kii di Ardo Gningue indi na ko par rapport ak li ñu doon wax ne dafa daw, gisuñ ko, waaye également wuy ji gi nga xam te ne fas yéene na ko wuy ji ni ki ëllëg bu 10 heures jotee foofee ci cybercriminalité.
Ma ne ko daw fu mu jëm moom it ay na Ardo taxaw réew mi. Jox ma vote Ardo.
Muy texte yi.
Lu Lu Ardo bind noonu, lu mu wax?
Bisu. Ah, bind na de, mu ne moom Ardo Gningue, mu ne: « J'ai rédigé cinq lettres de dénonciation adressées aux ambassadeurs de Suisse, de France, des États-Unis d'Amérique, du Canada ainsi qu'aux représentants de l'Union européenne. À l'attention de son Excellence l'ambassadeur de Suisse, France, États-Unis, Canada, Union européenne. Lundi 10 mars 2025. Objet: atteinte grave à la liberté d'opinion et menaces sur ma personne après ma plainte déposée au pôle judiciaire financier et à l'OFNAC sur les 1000 milliards découverts par le Premier ministre Ousmane Sonko. Accusation fallacieuse visant à m'emprisonner. » Mu ne: « Son Excellence, par la présente, je tiens à vous informer de la situation alarmante dans laquelle je me trouve en raison de mon engagement dans la lutte contre la corruption et pour la transparence dans la gestion des deniers publics. Suite à ma plainte déposée auprès du pôle judiciaire financier et de l'OFNAC concernant les 1000 milliards découverts par le Premier ministre Ousmane Sonko, je fais aujourd'hui l'objet d'une cabale politique visant à me réduire au silence. Le régime en place a orchestré contre moi des accusations fallacieuses dans le but manifeste de m'emprisonner et d'intimider toute voix dissidente. Depuis ce dépôt de plainte, je suis confronté à des menaces croissantes sur ma personne, à des pressions incessantes et à un climat d'insécurité qui met ma liberté et mon intégrité physique en péril. » Mu ne ces actes constituent une grave atteinte à la liberté d'opinion et aux droits fondamentaux garantis par les principes démocratiques. Face à cette situation préoccupante, je sollicite votre bienveillance et votre intervention pour porter cette affaire à l'attention des instances compétentes et contribuer à garantir ma sécurité. Je reste disponible pour toute information complémentaire et vous prie d'agréer, Son Excellence, l'expression de ma plus haute considération. Ardo Gningue, activiste citoyen sénégalais.
Asile la demandé Suisse.
Waaw, ñu ne ko Ñu ne ko: vous pouvez déposer une demande d'asile en Suisse si vous faites l'objet de menaces dans votre pays d'origine ou votre pays de résidence en raison de votre race, votre religion, votre nationalité, vos opinions politiques ou votre appartenance à un groupe social particulier ou si vous craignez pour votre liberté.
Yónnee waat naa la.
Lii la ko waa Suisse tontu.
Kon du dem. Ardo, doo dem Suisse, fii ngay toog. Moodu moodu moom doo ko defee si Sonko ngeen bëgg a jaaree doon ay moodu moodu doo am. Ahmed Ba, Ardo ndeysaan, problème, premier problème Ardo, xam nga lan la? Maanaam Ardo dafa foog ne Ab personnalité bu rëy la. Ardo daa créer boppam, maanaam moom Ardo dafa def boppam ab Guy Marius Sagna. Maanaam Ardo moo yóbbu boppam foo xam ne yeggu fa. Ardo li tax dem bëggul woon dem mooy vendredi, samedi ak dimanche moom xam nga ne ku la convoqué vendredi, boo demee samedi dimanche danga koy fanaan, lundi la ñuy lijjanti seen mbir. Ardo nag bëggu fa woon fanaan samedi ak dimanche moo tax. Beneen bi, Ardo ne dafa bind pour lan? Demande lan? D'asile.
D'asile.
Est-ce que Ardo dañ ko menacé ci réew mi? Amul. Est-ce que Ardo dafa am problème religion ci réew mi? Amul. Est-ce que Ardo ay opinion moo tax? Amul. Xam nga lu xew? Ardo dafa saaga Sonko, saaga Abass Fall.
Pourtant moom nee na saagawul kenn.
Saagul kenn.
Loolu la wax ci lettre ba mu bindoon.
Lu mu wax du saaga.
Ah déet, man kay du ma si jaar.
Kaay ma wax la ko.
Ah déet, bu mu fi jib kay.
Ah, du saaga. Réew mi daal képp koo xam ne d'accord na li Ardo wax garaawul, yow kaay ma wax la ko.
Ah déet.
Du sama cër, waaye toogal ma wax la ca. Te bi Ardo waxee nangam point de maanaam ñetti point yam ca teg, man dama la koy yeggaleel nga xool ndax li Ardo wax saaga la wala du saaga. Amet, mënuñoo nekk ci réew ay ndaw. Histoire politique bu Sénégal bi ñu koy bind da ngeen raté. Fekkee woo leen ko. Yéen ñooñu ay nit ñëw ne dañuy defarum réew. Yéen ngeen taxaw matoo leen ñett ak ñeent. Heure boo leen xëyee di saaga ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Lu leen Ousmane Sonko def dara? Kan mooy le président de la République? Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Réew moo xam ne nit ku jóg Sonko nangam, Sonko nangam, Sonko nangam, waaye Sonko mënul libérer ab réew nag. Fi président de la République toog, Sonko jox ko ko suñu jàmm ju ñuy dund, état de droit bi ñu doon demandé am ko, ay nit mën a toog saa su ne di saaga ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Foog l'état du Sénégal jël responsabilité am, foog justice jël responsabilité am. Na ma nit wax ci ban base nga mën a jàkkaarlu Sonko saaga ko? Amul. Parce que Sonko ñëw na libérer Sénégalais yi, parce que Sonko ñëw na ne du ma combine, parce que Sonko ñëw na ne jub jubal jubbanti moo fi am. Sonko ñëw na ne fi ñu toll nii activisme du réew du am ci métier réew mii. Dem leen liggéey ji, xaalis argent facile dootu fi amati. Parce que Sonko ñëw na ne toog muy dox du amati.
Loolu bari na ci gaa yi de daaw.
Waaye léegi lan moo tax ay nit mën a toog ci réew mi di saaga Sonko? Parce que dañ doon saaga Sonko du mujj fenn. Newoon naa la tant que ñoo ngi tëj un mois, 2 mois, du mujj fenn. Wax ma ndax liberté d'expression day signifier nga xool diw ne ko yow sa nangam. Loolu mooy liberté d'expression. Et maa ngi xaar ba benn société civile jóg fii ne day défendre Ardo Gningue ak kum ci mënti doon la Ardo wax te xoolal dañ koy jaar ci yow. Et Ardo boo ko woowee mu ñibbiwaat, jàppal ne kooku daganal nga saaga ci réew mi. Mais amet au delà ci Ousmane Sonko, balaa ñu cee yow, man awma jàkkaarloog yow entre man ak yow saaga la. Waaye pourquoi un premier ministre boo xam ne day partager yenn yi pouvoir président bi am, da koy partager ki maanaam premier ministre? Malheureusement nag gars yi xamuñu woon droit. Offense maanaam au chef de l'État rek amoon, waaye xamuñu woon article 254 ak bu 48 baa ngi fa. Parce que dañu ne la bu nekkee ne le premier ministre wala kenn dafa am même nomba wala yenn pouvoir yoo xam ne président bi da koy partager ak moom, Lépp li ngay wax président de la république bi, yaa ngi koy wax kooku. Waaye gars yi seen cuune xamuñu ne woon ci réew mii ne code pénal bi loolu am na ca. Parce que dafa am yenn pouvoir yoo xam ne le président daa am ñu mu koy partager, rawatina buy koy partager ki nga xam ne moo di premier ministre. Ginnaaw nag xam nañ ko ca wàllum yoon, te loolu buñ ca yeggee 5 weer la, 6 mois yi nag kooku ca tegal mu tàmbalee daw, 6 mois yi tàmbalee def effet.
Ablaye Ndiaye lañ fi dooragum 6 mois.
Lan nga demandé? Dégg ne procureur day demandé ñaata? 3 mois. Juge ba ñëw dóor 6 mois. Lii la ñu doon demandé. Diw sa nangam, Abbas ne la dootole, nga ne ko Abbas yow sa nangam, nga ne loolu du saaga. Te loolu man boo ñëwee ma am ci ñett, ma tegaat ci ñeenti moo wax la ko, boobaa di nga xaru, nga ne loolu du saaga. Léegi nag loolu moo nekkoon ci réew mi, ay nit di def lu leen neex. Tant que xam nañ ne tëjatuñu fi ñu toll ni 2 mois. Xoolal, tëjatuñu 3 mois. Gars yi dañuy xam seeni bopp, majeure partie bi di leen daw. Nee naa la nit ñi boo gisee bu nekkoon ne Moustapha Diakhaté ba nga ko convoqué ba mu ñëwee, teg nga ca kawam la nga ko waroon teg, du génn ba tey wax ya mu waxoon nga ne ko jaaraat te mu gën caa jaar. Kii di Abou Diallo wala keneen ak keneen wala Adus mii, bu nekkoon ne yoon jëloon teel na jël ay responsabilité, mbir yi du yegg si fii. Lii Ardo naan dañ koy toppee wérum 1000 milliards, c'est pas vrai, waxul dëgg. Lenn la mooy daa saaga Ousmane Sonko te xam ne fi ñu toll nii 6 mois bi daa tàmbalee def effet. Et tant que yoon nag jël na responsabilité am, réew moom saaga dafay jeex.
Dafa rafet, dafa jekkul sax.
Mais est-ce que Ahmed, Ousmane Sonko mérité na ay saaga? Yéen Ousmane day am ngeen saaga ko, da doon wut ngeen saaga ko, saaga njabootam, rey askan googee, toroxal ko, xaawi suturam pour leen dong Ousmane mel ni yéen. Waaye Ousmane ne leen man duma mel ni yéen. Ngeen ne kaay leen ñu won ñépp ne ñun ak Ousmane ñoo yem. Ousmane ne leen man yemuma ak yéen. Lépp loo leen mën def ngeen ko ngir Ousmane bañ a am nguur. Tey est-ce que Ousmane mérité na ay saaga? Maanaam si réew mi damaa jàpp ne bu ñu saagaa kilifa diine nangam wala dugg si religion nangam, ni muy mettee ñooñu ba ñëpp ñooñu jug, de même que Ousmane Sonko. Si on est là aujourd'hui wax suñu xel dal, joxe suñu xalaat nam ñu neexee, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Bu fi Ousmane Sonko nekkul woon, du ñu mën a dund suñu weerum koor gi jàmm. Daaw ca jamono gii ñoo ngi am mettitum xol di ci dund mbégte, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko amul woon fii trésor xaalis ba dañ koy luubal du mujj fenn. Bu Ousmane Sonko amul woon fii Farba ak Tahirou dañuy mës a am. Bu Ousmane Sonko amul woon fii tey jàppal ne suñu école yi jàng bi du baax. Bu Ousmane Sonko amul woon fii tey université Cheikh Anta Diop kenn du fa jàng. Bu Ousmane Sonko nekku fi woon tey ñoo ngi gën a rëy di tëj ay nit di daw di génn. Maanaam Ousmane ñun ñoo ko yoreel, yoreelatuñu parce que dañoo libéré ku ko bëgg ak ku ko bëggul looloo am. Bi ñu toogee ci pénc mi ñu ne kan moo fi dese kàddu goo xam ne bu ñuy jël paaka di ko teg ci baatam la mu waxoon daaw da koy wax ba tey, bennum Ousmane Sonko la. Maanaam ci gàttal bu njëkkee woon ci Ousmane du mës a laal bërëde yi, tey ñépp am jàmm. Li mu def ci Ousmane defu ko ca kenn. Ahmed, Ousmane dafa war a ne ku ñuy jàngale ci école yi, kooku ku ñu war a defal la monument la ci réew mi. Bu ñuy wër référence ci benn kàddu, xam nga mooy lan? Mooy est-ce que yow politique say intérêt yi bopp mën na tax nga tayle sa réew? Loolu rek dafa war a doon loo xam ne dañ ko war a jàngale ci réew mi.
Waaye ñu ne la waa jooju defal na lépp réew moom. Mais li Idi def, Ousmane mënoon na ko. Li Barthélemy def, Ousmane mënoon na ko. Li Karim Meïssa Wade def, Ousmane mënoon na ko. Te boo xefulee moo leen di ëppale, njabootam dund, xelam dal, waajuram dund. Waaye dana la lépp loo xam ne pour sama njaboot kese la, bëgguma. Man li ma jiital mooy suñu gaal. Ñu ne ko nag suñu gaal googu doo ko defaree, mu ne leen suñu gaal googu dinaa ko defar. Tey ngay ñu mën a màggali suñu xel dal, tey ñu mën a gàmmu suñu xel dal, tey ñu mën a tabaski suñu xel dal, tey préfet mënatuñoo jaay doole nangu suñu suuf, tey gendarmerie mënatuñoo jaay doole nangu suñu suuf, tey ku fi waaye waxal lu dul yoon, boo demee ca yoon, yoon lijjanti ko. Si réew moo xam ne ñun dañoo doon bëgg am 150 mètres carrés, daawuñu ko am, ay nit am fi ay hectares et hectares. Ñu ne la benn waay bi ñu ne si réew mii, képp koo xam ne da ngaa jug pour bëgg sa réew, kan moo gën a bëgg Ousmane? Ne leen man mii maa bëgg sama réew. Kooku sacrifier àddunam ba kennam xajoon ca. Waaye waajooju nan la nit mën a toogaatee ginnaaw gi mu libéré Sénégal ay nit jug di ko saaga? Ahmed Ousmane ku ko mënul nangul ni mu mel, nga nangul ko réew mi mu libéré. Boo ca mënul wax ca moom lu baax, dangaa war a maanu. Te dafa jot ci réew mi képp ko wax lu dul Ousmane naka su dul noonu ni ci lijjanti say mbir.
Loolu Khadim Bamba Fall daal dina si àddu. Moom nee na dootuñu bàyyi ti kenn muy xëy na def heure bu ko neexee mu jóg dal ci premier ministre wax ko lu ko neex, bu boobaa yoon dina ko jëflante ak yow. Loolu également ndax nekkul ne li ñu commencé gis te moom mi nga xam te moom la ñuy waxtaanee sax di Argo Gningue, moom nee na daanaka jamono ji waa Pastef ñoom ñooy def pression ngir que moom ñu jàpp ko. Loolu également ndax
Déedéet, def ñu pression de.
Moom
ñoom ñoo doon boole ay nit ñuy jàpp, waaye ñoom ñoo saaga ñu jàpp leen.
Ñu doon boole ay nit.
Ñoom ñoo doon boole ay nit. Ah, yow da ngaa fàtte 2023 2024 da la fee fàtte. Ñooy ñoo ñëw ci boutique, xam ne yow jaaykatu boutique bi da ngay takk bracelet, ñu woo la jàpp la. Loolu moo fi amoon. Ñu woo la jàpp la, ne la jox ma sa carte d'identité, noo sant Sonko, Mané, Sagna, Bandia gi, ñu ne la kaay ñu lijjanti say mbir. Looloo fi amoon de. Ñu ne la jox ma sa téléphone, ñu xool nga def sa profil Ousmane Sonko, ñu jàpp la. Ñu ñëw sa bërëbu liggéeykaay nga def fa photo Sonko baax, ñu jàpp la. Loolu moo fi amoon. Wutee nag ku toog ci pénc saaga premier ministre, nit rek boo ko saagaa sa yoon daa war a dal sa kaw. Sàllaa waxatuma nag maanaam ki nga xam ne moo di ab président de la République, maanaam autorité. De même que da ngay gis kooku Tické Lawbe, maanaam mal honnête mënta weesu Badara Gadiaga, manqué respect Ousmane Sonko mënta weesu waa jooju. Gars yi naa feq nañ, dañoo naa feq. Manqué respect Ousmane Sonko, yàpp sénégalais yi, yàpp personne yi dee, yàpp sénégalais yi xeexoon, mënta weesu nga taxaw ne Ousmane Sonko mooy bàyyi saagakat yi. Amet loolu ëpp na ci réew mi. Te ki naan Ousmane Sonko mooy bàyyi saagakat, maanaam kat yi, kooku ci réew warul toog ci pénc. Li mu def bu ñu nekkoon ci diine dañuy dagg loxo ba, parce que dafa sàcc. Weesu nag sàcc waaye nar. Yow ñu demandé diplôme nga falsifié rapport ñëw teg la loxo. Réew mi neex na. Un trafiquant de diplôme, un trafiquant de diplôme mooy saaga ki nga xam ne moo libéré Sénégal. Loolu mooy état de droit, loolu la ñuy woowee démocratie. Et le pire, fa ñuy toog di ko defee, nga gis TFM toog ñu dajaloo ñoom ñëpp ne seen premier point lu ñuy waxtaanee mooy seetu nañ ni fi ñu toll nii liberté d'expression daa tàmbalee ñàkk ci réew mi, ñu nekk di tëj dafa bëri.
Mais TFM ñoom ñu toog di wax, fan lañu nekkoon bi ñuy jàpp nit? Lu tax ñu jàpp la ay emoji? Fan lañu nekkoon bi ñuy jàpp nit? Lu tax ñu jàpp la parce que Sané nga sant? Waa TFM boobu toogoon di wax ci tappale yu ñu ne, fan lañu nekkoon encore une fois bi ñuy jàpp nit parce que sa photo gis nañ ci sa téléphone nga am, maanaam am photo Ousmane Sonko? Et de même que ces soi-disant société paaw société civile yi, tappalekat yi toogoon foofu, fan la ñu nekkoon? Et si réew mi, on dirait que société civile égale def apologie wu lu bon. Ay Moundiaye ngay dégg ñaan non, liberté d'expression dafa war am si penc mi. Moundiaye war na wax. Moom la ñu convoqué Farba Ngom, mu ne non, Farba waruñu ko woo. Lu tax? Parce que yor woon dara scientifique def liggéeyam. Et ce qui est malheureux, li ma siy gën a metti, li ma siy gën a metti man mooy leaderu Pastef yi.
Leader yi wala cadre yi?
Ak ñi ñuy invité. Fii ñaata soxna yu nekk ci journaliste yu jigéen ñoo leen doon woowee ex-Pastef? Ñaata journaliste yu jigéen ñoo nekkoon ci réew mi, àndoon ci lobby wu Macky Sall pour dugal leen? Waaye waa Pastef ñenn ñi ñàkk nañ fayda, ñoom ñooy njëkkaat dem sol grand bu dem toogi ji foofu di def émission. Loolu ñàkk fayda la amet, loolu bokkul ci fulla. Yow télé bii bëggu la woon, boroom télé bii bëggu la woon, kii bu doon def émission manipuler la, kii moo doon wax ne yéen au contraire da doon gën a dugal ndawu Pastef. Mais li ma ci metti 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 mënuma koo comprendre mooy tey koo xam ne askan wi ñoo xeex ba ñu jox la poste boobu, yow yaay demaat def sa grand boobu toog foofu, nit ki di la poser ba li gën a pire, boo demee sax bu nekkoon da lay poser loo xam ne yow njëriñal askan wi la, déedéet. Mais si manipulation ba ñu nekkoon si la ñu nekk continuer di def ba tey. Ahmed, ku àndul woon daaw ca ba ngay wut mu tuddee la fi ex-Pastef, bëggu la fi woon, tey du ñëw nga ànd ak moom. Réew mii bari na fii laa koy waxee. Ay taskatu xibaar mu ji ndaw bu jigéen ya, bari na fi ay nit, ay organes yu fi ne mësuñu leen bëgg, ay opportuniste lañ. Jamono jii pour ñu bëgg leen dañuy dem wari ji benn chroniqueur boo xam ne dañ naan ah askan wi ànd nañu ak moom pour ñu déglu leen. Ñun xamante ne nag xam leen seen bopp, xam leen fi ngeen di dem. Ñee bëgguñu leen, mësuñu leen bëgg. Bu ñuy poser seen question, bu ñuy def seen relance, on dirait que sax ay ak ñoo mën a changer propos Ousmane Sonko. Nit da ngay xam sa bopp. Ku nangu woon ànd ak yow ba ngay wut, boo amee bul ànd ak moom. Te man nag man on dirait que fàtte dafay gaaw, fàtte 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 bi dafa gaaw lool. Mais y a de cela un an, un an si ginnaaw nii, mais ñëpp xam nañ te li gën a pire, li gën a pire, mais li gën a pire, waa Pastef ñoo leen di mayat crédibilité. Yow am na fi média yoo xam ne yàlla xam nañ ne mësuñu leen bëgg, patron ba bëggul ñu leen, journaliste yi bëgguñu leen. Maanaam ñooñu bu ñuy exister c'est grâce ak Pastef. Yéenay xorom ja, ku leen invité wul duñ leen seetaan, ku àndul ak yow duñ leen seetaan. Askan wi mës a boycotté ñooñu, ñooñu mës a yàq seen projet bi. Ñi leen di invité tey di la laajte sa projet bi, bëggul woon projet bi yegg si fii. Li ma si gën a métti tey, ñoom ña ñu doon xalab di leen tuddee force spéciale, di leen wax ex-Pastef, ces mêmes personnes tey ñooy demaat foofu toog di leen siiñ. Loolu ñàkk fayda la. Amet, ku àndul woon nag yow daaw, bu ñëwee day ànd ak ren yow, bu ko nangu. Lu mënti xew nag ñoom la, parce que xam nga ne jàkkaarloo bii ab tappale la.
Am na ci ñoo xam ne seen mission lañ yor di ko fa def. Et c'est la réalité. Bu ko nit bëggee, bu ko bëggul, nit ña la ñuy manipuler moo ëpp. Beneen télé boobu ñuy dem ñu toog fa si leader yooyu ñàkk fa li ñuy def. Amet xam ji nga man, ji nga xam man nekkuma si yi nit yi ne. Man yii nit yi nekk laa waxul. Man ay wàllum corporation ak yooyu man nekkuma ca. Réew mi bu yàqoo, ñun taskatu xibaar yi ñoo ci am part de responsabilité. Majeure partie bi nanguñu woon ñu jël suñuy responsabilité. Te li gën a pire, boo waxee ci passif ñu ne la da en far, boo àndee ca beneen côté ba ñu ne la faro journaliste nga. Gars yi bu ñu sañoon Sonko du génn, gars yi bu ñu sañoon Pastef du exister, gars yi bu ñu sañoon ex Pastef la ñuy wax. Waaye nag mënoo leen ànd ak ay nit ñu xeex def la tugu ba ngeen am, yéen ngeen ñàkkaataat fayda di dem foofu. Lu ñu ca wax yéen la, du amum leeral bu fa dem. Imaginez le premier sortie El Malick Ndiaye mu dem jox ko télé boobu, jox nga ko ko mooy may nga ko notoriété, tax nga mu gën a crédible, tax nga ñu gën a seetaan. Ku àndul woon ci yow daaw bu ko may tey nit yi di la seetaan ba cee am ca moom xaalis. Te li gën a bon mooy télé yu bari yoo xam ne dañ leen waroon croire ci réew mi, waa Pastef fay taxaat télé yooyu du judd ak journaliste yu bari bëgguñu leen, àndu ñook yéen, ñoo leen doon woowee ex Pastef, ñoo leen doon comploter, ñoo leen doon gën a dugal. Xam leen seen bopp, ku ànduloo nag yow daaw boo fa demaatee ren loo fa jëlee yow la. Maa ngi jéggulu.
Tey daf mel da ngaa xëdd ba suur moom tey. Tey moom daf mel da ngaa xëdd ba suur tey moom karmatoo. Merci beaucoup Daouda Djigal, jërëjëf également.